Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di nuyu mbokk yi ñuy déglu ak fun mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu ñeenteelu jataay ci sunu bayit wii, wajhu nabiyil muntaqal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Ñu xool ko ci yeneen taxawaay. Nañ ko xool ci njëlbeen ci luxa bu sew. Gis nga wajhu nabiyil muntaqal mujammali ñeenti baat la, waaye baat bu ci ne bu ñëwee dafay dolli maanaa bi force. Xam ngeen wajhu mudaaf la, annabi mudaaf ilayhi la, te loolu tasrif la, ndax loolaaf ci yonent bi day dolli loolee tedd nga ba ñëwee wajhu nabi rek. Al muntaxa moom itam naxtu la di wane ne Yàlla moo ko tànn ci biir mbindeef yi. Al mujammalu nekkaat naxtu saani di jariñ di wane ne Yàlla moo solal yonent bi mbubbub taar, mbubbub mat. Ñaari naxtu yooyu daje giñ daje ginnaaw manxuut bi moom la ñuy tuddee ci balaaxa taraakumu nuxuut, te loolu nag dafay renforcer maanaa di màggal ki ñuy melal. Nga gis lu tax mu jiital al muntaxa wax al mujammali, moo na ne wajhu nabiyil mujammali muntaxa, su ko waxoon maanaa bi dana jub, waaye al muntaxa al mujammali nag moo gën a adaq, moo gën a yell fii, ndax tànn gi Yàlla tànn yonent bi moo jiitu taaral gi mu ko taaral. Yàlla da koo tànn awalan ci njël benn, ba noppi dolli ko nag taar akuk mat, ba noppi nag yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mi defi. Kon fii tartib rabbaaniya la. Waaw, léegi wàccu googu mu wax xar wàccu, xam nga ci arab mooy firi kanam, ndax taarub kanam rek la ci jublu, wara ndax taarub bi ngay lam man ko daj mooy ndax xar kanam bii nga xam ne moom mooy xar kanam bi nga xam ne moom la ñuy gis moom rek la ci jublu. Xam nga al wàccu kanam ci làmmiñu arab yu bari danañ ko wax te jublu ci jëmm jëpp, ni ko sun borom waxee ci alquran, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, ay illa zaatahu subhanahu, lépp day faatu ba mu des jëmmi sun borom ji. Jublu ci xar kanam nga, waaye jëmmam jëpp la ci jublu. Gis nga foofu baatu wajhahu la jublu. Kon fii tamit day wane ne jëmmi yonent bi yëpp, y compris xar kanamam, ñoom ñëpp dañ leen a melal ci taar ak ci mat. Li tax nag ñu jël wàccu rek mu représenté li ci des yëpp ci jëmm ji, ndax xar kanam mooy li nga xam ne moom ngay jëkk a gis ci nit, mu ci la taaru di ab taar, jëmmi taar yëpp ci moom xar kanam gi la dajaloo. Ba noppi bu ne muniirin, xam nga ci arab an nuuru ak al munir am na différence. Al munir mooy liy feeñal leer gi te di ko tasaaroo, moo tax baatub al munir moo gën a dafa làmboo jant bi, weer wi, biddiw yi, projecteurs yi, lamp yi ak lépp luy génn ak leer rek. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu leer yépp mu teg ko ci balance, jël taarub xar kanamu yonent bi wala taarub jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama teg ko ci beneen balance, wane ne jëmmi yonent bi moo wat, moo gën a leer lépp. Nga gis ni mu indi al mujammali ak al munir ni ñu amee munaasaba.
Xam nga taar ci bët lañ koy gisee, waaye leer tamit des na ko yëgee ci bët. Moo tax ba mu tuddee taar mu teg ci leer, ndax leer gi mooy feeñal taar bi. Mel ne daa bëgg a wax ne su fekkee ne bépp taar du feeñ lu dul ci leer, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ci taar loo xam ne kawe na bépp leer buy feeñal ak taar. Lii nag ci altaful munasabaat al bayaan yi la yi nekk ci bayit wi. Nga gis bayit wi nañ ci al isaaratu tarbiya junj ci wàllu éducation nim ci feeñee. Ñu bari dañuy yaakaar ne taaru yonent bi ci physique am dong la, waaye Cheikhul Khadim moom dafay romb physique boobu jëm ci taaru xaqiqa, aljamaalul xaqiqa yi, dëgg dëgg taar, te mooy li yonent bi boole, mooy taaru melo, taaru jikko, taaru jaar-jaar, taaru jaamu Yàlla, taaru yërmaande, taaru maandu, taaru lawet, taaru modeste. Moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa ngi ci njobbax tolu kawek jikko yi. Te nag taar bi gën a màgg mooy taaru jikko. Kon bayit wii dafa am munaasaba ak ilmu samaili. Gis nga bayit wi day mel ne dafay dajale li borom xam-xamu samailul Muhammad yi dajale, moom la sëñ bi indi. Ku mel ne Abu Isa at-Tirmisi, ñoom yemuñu rek ci melal yonent bi ci ay physique am, waaye dañoo melal ba physique am ba melalaale jikkoy yonent bi ak meloom ak modestam ak wormaalam ak belli xar kanamam. Mel ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci bayit wi maanaa yi yëpp la dajale ci bayit wi wala ci ay baat ñuy lim. Xoolal bayit wi ni mu boole ñetti fànn yoo xam ne ci wàllu banaa bi bayaaniya la, ñetti fànn ci wàllu bayaan. Ba ci njëkk mooy alkinaaya, baatab lafs al wacc bi mu jëfandikoo te bayit wi tàmbale ko, da cee bëgg, da cee nam jëmmi yonent bi yépp. Waaye nga gis ni mu ci indi al mubaalaxa ci wax gu mu wax ne ahsanu min kulli munir mukammali. Expression la boo xam da cee jublu wane kawek daraja ci taar ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye al muqaabalatu maanawiya, maanaa yi nañ jàkkaarloo ci leeruk mbindeef yi ak taaruk xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du muqarana xissiya, déedéet, mujarrada, waaye dafa cee bëgg a wane feeñu tedd ngay yonent bi ak ngëneelam. Boo jàngatee bayit wi ci wàllu junju yëg-yëg, te mooy az-zawq ci ahlu suluk, da nga ciy gisee ne al wajhu ramsu la ci at tawajjuh ilallah, ci jublu ci Yàlla. Ku xolam leer ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak topp ko, baatinam leer ni xar kanam di leeree ci leer. Moo tax ñu daan wax ne ñoom borom xam-xam yi, ñoom ñi xam Yàlla, daanañu wax ne leeru topp yonent bi day feeñal jeexitalu leer googu ci xol bi ak ci làmmiñ bi ak ci jëf. Ku bëgg yonent bi, leer googu day topp xolam, topp làmmiñam, topp jëfam, ba làmmiñam du ci wax lu dul lu baax, lu mu wax ñëpp na gongo, jëfam lu mu wax ñëpp apprécier, xolam it day leer naññ. Su ko defee nag yii yëpp nag bu ca leer nekkee nag, loolu dafay rafetlu ci xar kanamam. Moo tax ku bëgg yonent bi xar kanam gu belli gu leer ngay am. Kon mën nañoo résumé sunu bindu tey bii ci bayit wii ne daal Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, ki nga xamee ne sunu maam ne woon na amuñu dara lu ñuy dëgërloo sunu ginnaaw bakkaan lu dul moom. Allahu akbar. Te buñ dee wax murit nag, sëñ Bamba tax, ndax koo xam ne boo ko jàppagul doona murit, te boo ko bàyyee doona murit, buñ la dee wax murit moo tax. Seexul Xadim radiyallahu nee na ci dëgg dëgg Yàlla moo tànn yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi taaral ko ci bépp mat, matuk physique, matuk biir, matuk baatin, ba mu doon ci gën a mat ci mbindeef yi ci taar, gën caa màgg leer ak gindeeku, Amul dara luñ koy gam-gam leen moom yonent bi ci mbindeef yi, ci créature yi. Léegi nag lii bu ko Sëriñ Tuubaa dee tudd, da cay jublu ngir xol yi dolli ci ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dolli ci bëgg yonent bi laa bëgg a wax, dolli ci sopp yonent bi ak bëgg ko ba jeex tàkk ci moom. Ndax doomu aadama Yàlla moo ko mooñaale mu bëgg lu leer, mu bëgg lu taar. Gis nga lu rafet, Yàlla da ko mooñaale doomu aadama ngir mu bëgg. Kon ngay wane taar yonent bi nag, loolu kon da ngaa bëgg nit ñi gën a bëgg yonent bi. Te nit ñi buñ bëggee yonent bi bëggeel gu wér, faaw ñu topp sunnaam, ndax bëgg égal topp. Waaye buñ toppee sunnaam it, faaw ñu roy ay jikkoom moom sallallahu alayhi wa sallam. Te sun borom moom la ñu roy loo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon yoon yii ci tagg nii Sëñ Tuubaa di tagg yonent bi, ci jaglay Sëñ Tuubaa la ci ay wayam. Sëñ Tuubaa ay wayam dafay boole li ñuy wax jazaaratul lafz, waaye dafay boole diqatul xaqida, waaye dafay boole junju junju, xóotaayug junju ak taarab baat bi, taarab bayaan. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ay baat yu néew lay indi ay maana yu yaatu. Xoolal bayit wi ba tey, ñeenti jataay ngi nii te taxagul ñu jeexal ko. Loolu day wane riisaayu bayit wi ak gànjarug bayit wi ak riisaayu way Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak waxam, ndax dafay fees dell leer. Dafa mel ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaroo, leeree, rafetee, noonu la bayit wi taaroo, rafetee ko ci biir abyaat yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.